Sëriñ Mansour dama dajeeg moom ca Khombole, yët ko ab malaat boo xam ne guddi gu jot feebar ba tax na paanu ndox la doon naan, jàppe paanu ndox mu jeex ndax la ko jàppoon. Mu dugal ko ci oto ñëw ba Khombole, agsi ca saal ba, damaa toog rek sëñ Mansour daal di génn, ne ma sama ustaas bi looy wut? Ma ne ko kii laa fi indi. Mu ne ma lu ngeen bokk? Ma ne ko ndey ak baay. Am na keroog ko doon yëkkati xasiida, mu ne ko may ma, mu may ko. Kama fa indi woon mu dóor ko ci bopp, dóor ko ci dënn, ne ma kii da doon sikar. Ma ne ko ah, mu ne ma da doon sikar, daal ne ubbi leen fenêtre yi. Ca këram nga ca Khombole, booy dem yaa nga jàdd ci sa ndeyjoor, ba dem yàgg nga jàddaat ndeyjoor ñëw ci kër gi. Bi ñu ubbee fenêtre yi yépp, mu am lu mu doon wax, moo ko lu ma ko nag, waaye dégg naa mu doon ci wax naan yaa ayyatuhal illatul mawjuda, daal di tudd turu kooka, ne ko uxruji bi isnillah. Keroog la wér, mi ngi ak ñetti jabar fi mu nekk nii.